Wilaaya ñu tudd leen wali awliyaullahi, ni nga xamee ne seytaane mën na koo soppi koo ay melo yu bari, malaayika mën koo soppi koo melo yu bari, suñu borom may na leen ko. Tegtal bi boo seetee Ibris, Cheikh Abdul Aziz Dabakh mu ngi nettali fi nga xamee ne Abdullahi Barnaami mi nga xam ne moo ko daanaka moo ko tërbiya, ndax bi mu commencé fatx bi moo ko doon xettali, jóge ci réew mu sori ñëw fekk si ko fa. Doon na ko nattu bi nga xamee ne dem na ba àgg ci maqaam mu kawe, mu gis ne shérif yi day Yàlla daf leen a xiir ci mbirum nisaaw. Muy nattu nag Cheikh Abdul Aziz ba xam ndax dana mucc ci loolu wala loolu mën na koo gàllankoor. Ma ngi ko wacc ca kër gu sori, mu soppaliku jigéen ju rafet ba doy waar, dal di koy dogale, dogale ko ne ko: "Man de dama am soxla ci yow, dama bëgg nu taxaw waxtaan tuuti." Di ko jéem a jengloo, di ko fitnaal. Nee na soo butit yépp dal di yëngu, ma dal di daw dem ci beneen trottoir ba. Bi ma àgg ci trottoir bi fekk ndaw si taxawati ci sama kanam di ma waxati yu demee noonu, ma tiitaat dal di dawati dem ci beneen béréb ba muy juróom-ñeenti béréb. Juróom-ñeenti béréb yëpp bu ci nekk bu ma àgg fekk ko fa mu taxaw di ma def noonu. Bi nga xamee ne nag dem naa ba nga xam ne xaal bi dugg na ba may bëgg a yuuxu pour nit ñi daje fi dox sama digganteeg moom, mu dal di soppiku nekk Abdoulahi al Barnawi, dal di ree ne ko: "Dama la doon natt rek ba xam noo demee ci mbir moomu, ndax dara loolu mën na la yàqal wala déedéet." Nga xam ne kon loolu hadis bi suñu borom ci boppam wax ne sama jaam bi dana ma jegeñ jegeñlu ba ma bëgg ko, bu ma ko bëggee nekk noppam ya muy dégge, bëtam ya muy gise, làmmiñam ma muy waxe, loxoom ya muy jëfe, bu ma ñaanee ma may ko, su musloo ci man ma musal ko. Mu ne amul lenn loo xam danaa ko def di ca hésité lu dul bu may jël ruuxuk sama xarit bi nga xam ne dafa bañ dee te bëgguma lu ko metti wala lu ko naqari, may jël ruuxam gi ndànk-ndànk ndax bañ lu ko metti. Loolu dong mooy li nga xam ne dinaa ko jëf di ca hésité. Mooy ma taraddadtu li shay'in ana fa'iluhu taraddudi an nafsi al-mumini yakrahu al-mawta wa ana akrahu masaa'atahu, ba hadis ba jeex. Ñu xam ne kon sopp sopp lu suñu borom ak jege ko, lépp lu koy may jaam war na ko xam. Kon nag ñu yemale foofu exposé bi, bu fekkee ne am na ay laaj ñu jublu ci, bu fekkee ne waxtu wi demul ba sori ba jeex. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Daal sedd na xol, dalal na it xel, ndax dëgg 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 jël naa xolu jullit bi nga am ba gis lu.